Première fois au Sénégal, vous avez à portée de main votre site de centre commercial, e-commerce, supermarché et services tout genre. Dans Dugal Fi, il y a tout. Dugal Fi, téléphonie, tablette et accessoires. Dugal Fi électroménager. Dugal Fi informatique. Dugal Fi beauté. Dugal Fi sport. Dugal Fi bébé. Dugal Fi jeux et consoles. Dugal Fi service vous offre pour votre maison et entreprise, plombier, électricien, maçon, pour vos travaux chez vous, pensez à nous. Dugal Fi supermarché am lépp loo soxla pour sa ration ci prix yu amul fenn, ñu livré la ko ci nu mu gënee gaaw. Li ci gën a neex nag, Dugal Fi dispose d'un espace convivial avec le restaurant et la bonne musique sur la corniche Soumbédioune, où vous pouvez faire vos achats sur place et vous distraire. Ak Dugal Fi, vos produits sont plus visibles et mieux vendus sur YouTube, TikTok, Instagram et Facebook. Avec notre émission hebdomadaire Dugal Fi Téléachat. Gaaw leen gaaw, contactez Dugal Fi au 33 867 90 76 ou au 77 267 20 20 et dans nos différents réseaux. Ouverture le 1er septembre. Dugal Fi, Dooglefi. Dugal Fi, il y a tout.
Pour la première chanson, damay woo ki nga xamante ne mooy Nafi. Nafi Old School. Nafi va interpréter la chanson Femme Objet de Kumba Gawlo Seck. Bu daal di noppee, ñu daal di enchaîner li nga xamante ne vraiment mooy le prime de Sen Petit Gallé, la version originale. Nafi.
Maximum de bruit pour Nafi.
Suma woyofee lool, ñu ne dama ñàkk fayda. Ma jaar ci digg wax ci ni ma ko gisee, nga ne dama ñàkk kersa. Te woyof lool, wute naa ñàkk fayda. Jaar ci digg wax itam, wax itam, wax itam, wute naa ñàkk kersa. Gis nga rawante doo jàkk it ba di sa taxoon kayit jiitu dooj. Boo seetee ba ca biir biir, yow xamuloo li nga bëgg. Gis nga rawante doo jàkk it ba di sa taxoon kayit jiitu doon. Boo seetee ba ca biir biir, yow xamuloo li nga bëgg. Diggante boo gis mu sant musu ko. Gannaaw lu yàgg dëgg la, dëgg la, dëgg la, bu ragal dëgg ji. Dëgg la sax, kaani la, kaani la, kaani la, koko def doxo. Waaye boobu dafa fekk moom nanguwul dëgg ji. Te dëgg mooy fondement lépp loo gis. Dëgg ji tey mooy jigéen ñi nangootuñu des gannaaw. Gëm li nga doon, xam li nga bëgg, ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër. Bañ naa, bañ naa, duma femme objet, ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër. Bañ naa, bañ naa, duma femme objet, ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër. Bañ naa. Balaa may bëgg a dee nga naan jigéen te ëmb juróom-ñeenti weer wasin dara gën ko diis. Jigéen a ngi armée, jigéen a ngi tool, jigéen a ngi ci kër gi. Fu góor tekkee, jigéen a ngi ci wet. Yow sama jigéen, wayal di ñafe li nga moom. Ngala bu ci tàyyi, fekk jotuloo ko. Gëm li nga doon, xam li nga bëgg, ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër. Bañ naa, bañ naa, duma femme objet, ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër. Bañ naa, bañ naa, duma femme objet, ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër. Bañ naa.
Biiram ani si te way jaata jigéen ñi ndeer seen way wa fayul. Soxna Jaara yaayu Xaadim bala maram ay sa Saajo bala ay sa buri Sëriñ Mbàkke maram mam asawaalo mi ci naawel way wa du fay, du fay, du fay. Maam fa watu wele yaayu Maodo Bakare kërë maar aram loo kumba caam bañ penda ak paate penda bugguma penda ñetti doomu penda ba del yaa nga firu dagana way wa fayul.
Waaw waaw, tey ma dem Lac Rose seeti góor gi ba, góor gi ba.
Ndey Xadi Gey mu leen a faat jaañ maye jaañ demba tabara jaañ demba ma farba yaasin jaañ Kajoor docteur Samba may sa faat jigéen ju mën góor a ngi.
Ku sa xol neex, ey, sa loxo ca kaw waay.
Sista bañal ñafe li nga moom yow bañal fii ak jotuloo ko bañal xëcc bu dagul yegg si bañal. Bañ naa, bañ naa, duma faa xool te ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sëy. Bañ naa, bañ naa, duma faa xool te ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sëy. Bañ naa, bañ naa, duma faa xool te ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sëy. Bañ naa, bañ naa, duma faa xool te ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sëy. Bañ naa.
Yow na fii da ngay dem, yow da ngay dem, na fii da ngay dem, yow da